Yaa ngi toog.
Waa Assane.
Waaw, dama bëggoon dem sama kër nijaay, jaaraale ci Penda.
Waa Assane, kay toog tuuti balaa ngay dem sa kër nijaay, ma am lu ma wax ak yow tuuti. Si loolu sax laa bëggoon ñu waxtaan si affaire Penda boobu noonu. Waaw, balaa ngay dem di waxtaan ak sa ndijaay. Assane, man dama laa jur fu ma la war a jure, yar la fu ma la war a yaree. Kon Assane, am na loo xamante ni boo si naree dugg dinaa ko xool, mooy affaire Penda boobu ngay wax. Assane, dafa am si sama benn paa bu ma demoon fii mu defal ma li sa xaalis sa diggante ak Penda, mais li ma xamal daal tey na sama xel, te su ma sañoon nga def ndànk, nga def ndànk bu baax, ndaxte li ma xamal daal mu ngi mel ni boo duggee si benn say mbir daal day gën a dellu ginnaaw. Assane, wax dëgg fa Yàlla, kooku lu ma wax teg naa si sama bët, te su ma sañoon daal nga def ndànk, nga tey, ndax xale nga Assane, tolloogoo fooy amee bay ñàkk, xale bu ndaw nga. Su ma sañoon daal nga def ndànk, nga tey bu baax. Man de loolu moo ma gën a wax dëgg Yàlla.
Mais yaay, qu'est-ce que ça veut dire ces trucs de listixaar là? Yow Penda xam nga ko bu yàgg te mosoo ko bañ.
Musuma koo bañ, li ma la wax rek moo am. Penda musuma koo bañ, wax dëgg Yàlla. Bi ma leen xamee ba léegi, te xale bu baax la, xale bu yaru la. Mais tamit Assane, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Penda xale bu baax la, xale bu yaru la, mais tamit li ma sama paa bi wax tamit dafa tey xel, dafa tey xel.
En tout cas yaay, Penda man je vois que ni mosoo ko bañ. Kon affaire de listixaar wul ñëw nga ni da nga bëgg a écarter Penda d'une manière bu nga xamante ni si man je ne comprends pas, parce que Penda man ak moom yàgg nañ, et man Penda dafa mës a jig sama diggante ak moom, luñ ci sumb dañ koy mës a daan. Te man je pense que ne jigéen bu ngeen di génn mu jig la, war nga ko mën a takk, te yow mosoo ko bañ.
Assane, li ma la wax rek damay dellusiwaat di la ko wax. Penda musuma koo bañ te duma ko mus a bañ, ndax ni doomu aadama rek la, kenn du ko bañ. Mais tamit Assane, duma la yar ba nga toll ni nga toll, nekk magum jëmm, war maa mën a jariñ, jariñ sa bopp, may xool loo xamante ni dalay delloo ginnaaw ma la siy poussé. Assane, loolu moom booy boo nga teggiwaat sa tànk te xool leneen. Boo bëggee nag ñu nekk si jàmm, te yow sama xarit nga Assane, musuma laa wax loo xamante ni danga koy dindi, mais lii moom xoolaat ko bu baax.
En tout cas yaay, man ma décision est déjà prise.
Ah.
Ma décision, elle est déjà prise. Penda, je le veux et je veux la marier par A ou par B.
Ah.
Waaw.
Loolu nga wax.
Oui.
Léegi nag mariage bi Assane du fi amee, parce que man neexal naa côté bu nekk. Comme que nag loolu nga wax, mariage bi du fi amee, te danga ni sa kër ndijaay nga jëm. Sa ndijaay maa ngi koy woo léegi, te li ma ko wax dina ko dégg. Demal nag ba fekk fa sa ndijaay.
Baax na. En tout cas Penda man moom laa bëgg tey, moom laa bëgg ëllëg.
Waaw, bu fekkee moom nga bëgg, yow kañ fan nga tollu bay bëggante Assane? Demal nga sa kër ndijaay, maa ngi woo sa ndijaay léegi, te li ma koy wax dina ko dégg. Demal ba àgg xamadi ba dee.
Tey jàng fu la fekk yaa ngi defaru.
Billaay yow.
Am nga noo mel waaye foo jëmati nii sax?
Ah, Assane de moo.
Assane.
Billaay yow.
Ban affaire mariage lay doyee?
Mariage.
Ah, mariage dafa war a gaaw sax.
Yamal nag Assane marié gu damaa woo daane damaa soxla.
Waa sa cousin bi noo koy def moom?
Ban cousin?
Ah, ban cousin?
Kooku dama ngaa mës a bëgg.
Bëggoo ko?
Bàyyi ma man kooku su ma ko bëggoon génn ak moom.
Soo ko bëggul na nga gaawoo Assane mi na mu def farata.
Yow bàyyi jàmm bi dangaa bëgg xew.
Ah, jeex na, loolu lañ fi am.
Assane pareegul.
Damaa na mu xew.
Pareegul.
Génne samay jaag-jaag, samay sañse. Xam nga ah tamit nag.
Ay boobu xew.
Na mun naa xew jamono jàng na gaaw.
Assane daal pareegul, may leen ko jàmm.
May woo samay bongo maan.
Yéen bongo maan.
Sabari.
Waay yow.
Ko laa ci biir kër gi.
Dina ko dégg, dinaa ko ne dafa farata parce que ñii moom yàkkamte nañ.
Lii dafa war a gaaw sax.
Bàyyi ba ñu gisante, war nañoo gisante léegi.
Waaw.
Bu ñu gisantee dinañ ko lijjanti ba mu baax.
Ii Assane kay na gaaw.
Waaye yow boo yàkkamtee nii.
Damaa na mu xew jàng.
Léegi rek.
Gisoo temps yi xale jigéen ñi côté su def seen genre na yooyu xam nga ne la xam mu doon. Def ko si côté bi te man musuma def yooyu.
Waa léegi rek.
Foog nga def ko.
Waa léegi pour yow nag.
Pour man ah nañ bàyyi noonu seet kooku moom ñëwul bougé wul.
Baadu.
Kon yow yaa ngi sa nekk tëdd.
Waaw, maa ngi nii tëdd.
Maa ngi lay laajte ni ma reer nga ba tëdd.
Reer naa ba ñëw tëdd. Dama xaw a sonn tey.
Mais Assane de damaa ñëw fekk reer bi ñu ko defaral sax reeru ko te man yënduwuma fi.
naa tëdd tuuti rek noppalu.
Assane xaw ma lan moo xew.
Assane de ndawam soosu Penda.
La boon ma expliqué tey naa ma daf ko bëgg a takk soxna. Man ko Assane, soxna si kii Penda, xool naa ko, xool naa seen diggante yéen ñaar, mais daal li ma sëriñ bi wax moom, ñoom ñaar seen diggante ànduñu. Wax dëgg Yàlla, nee na daal bu ko takkee da koy delloo ginnaaw. Loolu da laa ko doon expliqué, Assane mer. Xam naa loolu la jàpp. Xam naa loolu da la mer.
Mooy nag listixaar, lan mooy loolu? Lan mooy su ko takkee day dellu ginnaaw? Su ko takkee, su fekkee dafay dellu ginnaaw, Yàlla loolu la bind, loolu mooy am. Su fekkee su ko takkee dafay avancé, dafay avancé, kenn mënu si dara. Da nga ne soo toppee wax sëriñ yi, sa dina yàqu si ko bi na ñoom ñaar yàgg noonu trop. Xaw ma depuis kañ ñoom ñaar ñoo ngi ànd, mais suñu waxee rek ngi naan listixaar, listixaar lu jeex. Ah, man ma loolu moom du ma ko nangu sax ak yow.
War na leen nag, bu leen neexee nag wax loolu, war na leen nag. Assane mii fam ñu jëlee ak fi mu ñu indi léegi, yéen war ngeen a xool loolu di ko dugalaat si lu koy delloo ginnaaw. Ah, war ngeen a xool loolu di ko dugalaat si lu koy delloo ginnaaw.
Amoo benn preuve ni su ko takkee day dellu ginnaaw ba tey takkagu ko de. Nan laa wax kese.
Gis nga dama du ma sa moroom soxna. Gis nga yàgg Assane nag, yéen ñaar yéen ak may bëgg a jaaxal. Yàpp ngeen ma te yaboo leen ma woon. Assane du takk Penda tey, du ko takk suba, parce que bu ko takkee da koy delloo ginnaaw. Fam ñu jëlee nag ak fi mu indi, yéen bu ngeen ko gisul yéen, man gis naa ko. Ute naa temps yi ngeen daan reeree fondeeka naa kii reeree mbaxal. Tey nag ngeen di lekk ay soos muy neex, ngeen naan dugg leen si xool. Bu ngeen si duggee ginnaaw rek ngeen di te man sax maa dul seetaan loolu. Xoolal wax ji, li ko guddal ak li ko gàttal mooy man li may wax Assane wax naa ko ko, li may wax papaam wax naa ko ko, te li may wax nijaayam wax naa ko. Sama décision nag moom jël naa ko, kenn duma si delloo ginnaaw. Xam ngeen lan la wax ji laa bëgg mu dakk. Penda moom sëy bi du am tey, du am ëllëg. Booy boo ngeen def ko seen bopp yi. Bu fekkee nag Assane moo
si Assane. Ah, am naa ko si moom ndax lu mu bontu man magam laa. Wax nga damay wax loolu dara nekku si. Dama listixaar, lan mooy listixaar? Yow ba sama papa ba mu lay takk dara listixaar.
Laa ilaha illallah. Yow mën ngay tudd sa takku baay ak sa takku ndey ngay tudd fii.
Damay laaj nag de, seen génération ak suñu génération ak bi ñëw benn bokk seen sa
morom. Teeral nga lu ngeen moo xagul de dikkagul.
Yii yaay, loolu dara nekku si. Di nga nag soo fexee na ba takku ko, koñ bi loo fi dégg na danga ko gérer. Man sama yoon
lu ma fi dégg naa ko. Soxna jugal nokk si biti, si biti laa la wax. Yéen da ngeen see jot, da ngeen see jot. Moo tax ngeen am lu ngeen di wax. Yaa Assane, yéen ñaar ñëpp faalewu ma leen, te li ma leen wax di ngeen ko def. Li ngeen di xamadi ta réew.
Birane, soo amee looy wax nga wax ko, man damaa war a génn.
Foo jëm yow?
Lan moo sa yoon ci fan laa jëm?
Yow dama amul droit laaj la fi nga jëm.
Ose dikkal na la, man ngay laaj fan laa jëm.
Kon yow daal danga maa bëgg a jënd ak sa waa jooju quoi.
Man waaye laa la jënde? Yow damaa mës a génn ak yow ba lay jënd ak waat. Xam nga lu ma bëgg nga xam sa bopp, mësuma génn ak yow, mësuma, te wax naa la sama bopp, nëbbuma la sama bopp. Génnuma ak yow tey, génnuma ak yow suba, te li ngay wax laa bëgg nga bàyyi ko. Yaa ngi wër si famille bi yëpp di wax naan man dangay génn ak man, patati patata, danga may takk. Takkantew ma ak yow, takkantew ma ak yow tey ak suba. Li ma la wax daal dégg ko.
Man daal sama waxi démb mooy sama waxi tey.
Ba ci?
Dinaa dem sama bajjen waxtaan ak moom.
Dama.
Waaw, te dinaa dem sama nijaay ñëw. Xamal ne nag lu ma la wax nii du ma ko bàyyi nag.
Dama.
Dinaa si dem jusqu'au bout.
Demal jusqu'au bout, nga xool kan ngay demal jusqu'au bout. Man daal li ma la wax, wax naa la ko. Mag yow du tey, du ëllëg. Ki may bëgg, bëgg naa ko ba pare. Wax naa la lu leer.
Kon yow sëy ak jàmbur moo la gënal sëy ak sa mbokk.
Ba ci jàmbur laa bëgg.
Lii moo tax yéen mooy loolu quoi.
Waa baax na.
Li ñu wax si jigéen rek, soppal te bul wóolu.
Eh waay Samba, man ngay wax soppal te bul wóolu, gën ngaa dugal sa bopp.
Comme ni ma la ko expliqué, man Penda laa bëgg, te sama yaay su ma sañoon li mu wax dina ko teg ci suuf.
Jóge na sama yaay. Il faut benn côté ñu jéem ko comprendre, te tamit ñu naxtaan ak moom. Xëy na suñ ko naxtaanee ak moom, li ñu bëgg ñun dinañ ko am. Pour Penda nga bëgg nag, man doo jàkkaarloo man dama ko wax ndax xam naa ko.
D'accord.
Ndax man ak Penda xamante nan, su ma gisee comme ku gis magam. Man ak moom suñu toogee fii kon ay morom yu toog. Kon nag pour mère bi nag moom, sànq man da wax ak moom sax, mais daf maa mujjee sax dàq. Ndax ay listixaar la mu doon, mën naa ko gawma loolu yooyu noonu. Assane ki mu bëgg, bëgg na ko ba pare, suñu sañoon nga jàppale ko si, ndax waa koñ bi ñëpp xam na loolu. Mais moom tey jii su fekkee dafa bañ, après lépp si moom la. Da tey su génnee moom lañu wax, ñun kenn duñu wax, ñun suñu devoir def nañ ko. Ñun kii neen bëgg, moom leen bëgg a takk, mu bàyyi ñu ak moom. Mais lan mooy listixaar? En tout cas daal leen rek moo fi am. Leen mooy solution bi, du dara pour mer ak xëqat du ñu may leen. Nan naxtaan ak moom, ndax lu mën moom suñu xarit la. Suñu waxtaanee ak moom, naxtaan ko, xëy na dina am lu ñu bëgg.
D'accord, yow moom yaa tane Abdou, puisque neex ngaa waxal. Mais man, je ferai en sorte de parler avec ma mère pour gën ko indiwaat waxtaan ak moom. Peut-être su ma neexalee dinaa am lu ma bëgg, mais nag ba su ma demee ba sës moom, wax dëgg fa neex Yàlla, du ma xamante nan laay def.
Non, du sës, doo sës.
Ndax mère bi xam nañ ko, suñu xarit la. Soo waxtaanee moom dangay xam ne ngay waxtaanee ak moom rek.
Bàyyi ndax mooy loolu quoi, ndax déjà day yàq Jakarta quoi. Aussi day yàq Jakarta quoi. Wóorul quoi.
Ça va.
Yaa ngi si jàmm.
Waaw, ndax moom sérieusement mooy sama Jakarta pare
Yaa ngi
Ça va.
Xaw ma.
Billaay.
Naka
Gàlle moo ngi noonu rek. Mi fa mi si jàmm. Pas elle va très bien, merci.
Super.
Tey gis nga nii da laa def. Baax na.
Ça va, yaa ngi nice now.
Kon daal baax na kon.
Yeah, yaa ngi nice.
Waaw. Yaa ma woo tey. Dangaa xaw triste.
Ba du dara, du dara.
Dara la kay, sa kanam melu woon ne. Qu'est-ce qu'il y a?
Non, triste sax. Triste ma de, ça va. Mais yow, en fait, affaire de listixaar yooyu, gëm nga ko bien?
Listixaar? Ah, pas tellement. Doon naa dégg daal nit ñi di ko wax, waaye man moom gëmuma ko à 100%. Lan la woon?
Rien, c'est juste une question rek. Non, envisagé rek.
Ah ben.
Non, toi aussi. Passe.
Daa mel ni dangaa xaw a
Non, pas une question d'inquiétude, mais c'est rien, c'est juste une question.
Ah.
Ouais, non, pas Ça va.
Ça va. Kon baax na.
Ouais, tey moom neexoon.
Tey gis nga ni de laa def. Ay sa kanam.
Tu es toujours belle.
Merci beaucoup. Waaw. Am naa na sa xol bi sedd tuuti nag.
Salut bro.
Ah, Assane, na nga def?
Ça va, maa ngi nii rek.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ndiaye.
Waaw. Na nga def?
Bisimilah.
Merci.
Na nga def?
Maa ngi nii rek.
Wàcc bu suba?
Mooy wàcc naa suba.
Naka liggéey bi?
Ah, ça va.
Baat soo ngeen trop.
Ba comme si comme ça rek.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, ñu si.
Sa diine baat fàtte woo ko?
Non.
Alhamdulilah.
Ça va bien?
Ça va, alhamdulilah.
Yaa ngi récupéré?
Maa ngi récupéré, waaw.
Ah, c'est bien.
Alhamdulilah.
C'est bien, c'est bien. Ba en fait, la fois passée maa ngi doon wax ak suma yaay à propos si affaire Penda.
Ah oui.
Si affaire Penda. Parce que dama ñëw fekk mu toog, ma ni ko yaay, dama bëggoon dem gis sama nijaay, jaaral si Penda pour ñu def farata. Mais moom, la manière dont elle m'a répondu, c'est pas satisfaisable. Parce que dama wax mu may dugal affaire de listixaar, affaire de aada. Et man je ne comprends pas, parce que yéen ñëpp papa xam ngeen Penda. Maa moom bi may jàng laa commencé bëggante ak moom. Ba Yàlla def tey ñu ngi sant Yàlla. Tey su ma jàppee si dara, war naa mën a toll foo xamante ni si war naa def farata.
Absolument.
Raison pour laquelle nag ma ne woon dinaa ñëw. Comme yaay sunu kilifa ñun ñëpp, mënoon naa ñëw wax sànq ak yow, di xool nan nga si réagir. Parce que man vraiment Penda rek laa bëgg.
Dëgg la.
Waaye et toll naa si takk soxna. Waaw, pour jariñ, jàppale leen, jàppale suma yaay aussi si kër gi. Moo taxoon daal mën naa ñëw waxtaan si ak yow.
Dëgg la.
Penda. Penda.
Naam yaay.
Kaay.
Maa ngi nii.
Waaw Penda. Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci ceeb bi de.
Maa ngi ci de, ceeb bi bari tànd. Sa papa moom tàyyi naa jënd ceeb bu baax.
Bàyyi jàmbur.
Day dem ca bitig ba jënd ceeb bu gën a bon. Yow xam nga yow sa doomu papa nga, bu ñu waxee rek nga faral sa papa.
Bàyyi jàmbur daal laa wax yaay.
Xam nga ni lii coono la tamit. Dem marché, marché amul dara, ma wër bay bëgg a dee, nga ñëwati dala ci ceeb bi.
Léegi mu wàcc la, ma amee jëkkër ju baax
Waaye Penda, man de damaa dem ay doom, loolu de laa lay ñaanal Yàlla. Ndax yow moom doom ji yërëm ndeyam nga. Loolu de laa lay ñaanal Yàlla, sama Penda bi. Yàlla na la Yàlla taxawu.
Amiin, amiin.
Waaye man Penda, dafa am lu ma dégg.
Comme nan?
Penda, dama dem ca marché ba tey. Dégg ñu ni Penda de waayam ji, yaayam nee na du dugg ci moom, ndaxte Penda dafa ay gaaf.
Ay yaay.
Ah, man dama koo dégg. May déglu wax ji di xam xool ban Penda la, ba ñu tudd sa tur, tudd sa sant. Penda, mu doon lu ma metti torop, ndax Penda bu ma sañoon kenn du ma xeeb ba di ma gaafal, ndax man ci yax dañ naan yax bu rëy, yax bu rëy moom ku nekk danga koy am ñoo koy wax. Waaye Penda, askan bi ma bokk, askan bu baax laa bokk. Am na loo xam ne bu ma tourné dégg ñu koy wax ci sama doom dina ma metti lool. Te Penda, baat bi metti na ma torop Penda. Ah, neexuma de. Te yow sax Penda, ana Assane Penda?
Assane mi ngi fi yaay.
Yow Penda, yaa ngi déggante ak Assane?
Maa ngi déggante moom chaque jour. Assane démb rek maa ngi moom gisante nañ.
Yow Assane lan la la wax?
Lan la may wax Assane? Waxuma dara. Ba léegi tànk yi ñu nekkoon démb ak barki démb ci lañ nekk ba tey.
Penda, yow am na ku la fi bëggoon, sa cousin bu la fi bëggoon Penda.
Yaay man
Te Penda,
Yow boo sëyut ak moom Penda, dinañu ne man maa tas famille bi, maa tas askan bi.
Ii waaye man bëgguma kooku.
Te Penda, man bu ma sañoon da ngay dugg ci kooku, ndax kooku moom mooy sa deret, man kooku laa la bëggaloon.
Yaay, man Assane laa bëgg tey, moom laa bëgg suba.
Yow Assane nga bëgg te yaayu Assane di la gaafal.
Mais Assane moom waxuma dara, Assane bu nit ñi di wax sax moom waxul. Assane daal laa bëgg.
Waaw Léegi man maa ngi xaar Assane ñëw. Penda, man yaayu Assane gënuma ba may gaafal, te sëy bi bu fekkente ne liñ ciy wax dëgg la, yow Penda doo dugg ci sëy bi. Lu ma la bëgg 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 nag dinaa la teg sa place.
Man daal Assane laa bëgg.
Waaw, li ci des nag damay xaar ba sa papa ñëw.
Assane daal laa bëgg.
Man duma wax doom di ma tontu de.
Doon nekk ci benn société boo xam ne dafa nekk en mutation. Maanaam valeurs yi ñooy changé. Nan lay changé? Ñu ngi changé selon nit ñi ni ñuy doxalee àddina. Li nga wax dëgg la, saa yi li nga wax tam dëgg la. Mag ñi bu njëkk ba bu naan wut soxna wala ngay wut kër wala nga wut waruwaay lu mel ni fas, lu naan demal nga xool ko li saxaar maanaam, parce que ñett yooyu dafa am gaaf. Kër am na gaaf, jigéen nga baal ma am na gaaf, waruwaay am na gaaf. Nga xool ko, est-ce que boo ci duggee dana la jig wala jigu la. Moo tax ñu koy seet. Loolu nag dafay loo xam ne baatin la, dafa nëbbatu, lu n'importe qui moo koy xam, ci téere moo koy xool di ko xam. Mais néanmoins c'est dafa fàtte. Man à l'époque bu ñu koy bëgg, man jaar ma ci loolu, damaa dem gis bëgg ko rek, daa dem may ma ko, ah alhamdulilah, ba léegi maa ngi gis jàmm. Kon bu ñëwee ne la léegi yow tant que nga bàyyi affaire boobu te yow nga promettre xale bi loolu bu pare mu def ci yaakaaram, ay waajur aussi di la déglu boobu léegi ngay gor mënoo tëb tëb loo ci kii noonu. Mais nag da nga bàyyi aussi sa xel si la yaay wax comme ne li saxaar nag seen diggante àndul, ah il faut être prudent. Mais man néanmoins dinaa woo sa yaay, dinaa waxtaan ak moom, je vais essayer de voir moom loolu, bon je ne sais pas lan la mën a entraver seen diggante, parce que loo gis fii ñun suñu société moom xam mooy ñaan. Mais bu dëggee sax mën na ñaan Yàlla mën na ci def sutura, mën na ci def xéewal. Je vais l'appeler, on va voir, on va causer, seet nan laa ko mën a convaincre, ah ba sa farata bi moo gën suñu bàyyi leen nii ngeen bëggante di gisante fu kenn nekkul.
Ah.
Li ñëpp di bañ muy am ëllëg.
Non, bul wax loolu, yow ñoo far, ñoo far, bul wax loolu. Juste xam ñàkk temps la quoi, ñàkk temps la, Yàlla xam na ko, ñàkk temps rek la, mais du dara.
Xoolal ma kii rek.
Mooy loolu quoi.
Wërsëg bi ñu am bëgguñu koo xaj, bëgguñoo delloo ci mbaxal.
Ñàkk temps Mais boy, Maa ngi lay rappeler ci kanam, maa ngi lay rappeler ci kanam, naa la rappeler ci kanam tuuti.
loolu duñ ko def.
Xam nga week-end doo am temps, moo tax mooy loolu.
Xoolal lii rek.
Avec la MIFA da ngay dem ba tax boo ñëwee, mais naa la rappeler dans quelques minutes. Ok, à plus, pas de souci.
Waa grand bi.
Abdou, ça va?
Si loo nekk?
Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi am jàmm?
Ça va.
Mais takk nga ko de.
Bàyyi tooñ.
Naka matinal bi nag, nii rek nga def?
Bàyyi tooñ.
Mais yaa ngi cool ah?
Maa ngi nii relax.
Waaw, man nag li ma fi indi woon mooy sànq maire woowoon na ma ci salle bi, waxtaan nañ. Nee na ma nag xaw ma dafa am benn femme bi nga bëgg a takk bu ñuy wax Penda. Te nee na ba mu demee li si xaar seen rawaani àndul, te bu ma sañoon nga jël loolu lépp nga teg ko ci suuf bàyyi. Yow gis nga maag yow, gis nga famille bi liñ jot a daj. Temps yee yëpp ay mbaxal ak yooyu lañ doon reeree. Tey jii alhamdulilah ñi ngi reeree ay soos ak yooyu. Kee boo ko takkee seeni rawaan àndul, nga delloo wàññi ci mbaxal beeg yooyu. Yow même buñ la ko waxul war nga koo xam. Xoolal li ñu jot a galère lépp, mais bu ñu delloowaat ci mbaxal yeeg yooyu, déglul maire bi li mu lay wax bàyyi.
Mais yow Abdou, mais yow tu te prends pour qui ba ñëw di meloo sama vie privée, may wax nga jël ay décision naa ma ay mbaxal ak du n'importe quoi? Ou bien sama yaay moo la gonflé ba tax nga ñëw di am audace di wax ak man? Xam nga lan la, man du ma sa morom. Bu fekkee da nga fàttali nga ne man ma wax la yaay kan, man sa mag laa.
Waaw, li nga doon sama mag, loolu moo tax ma ñëw di wax ak yow tey. Kee boo ko takkee dañuy delloowaat ci mbaxal yi, comme que seen rawaan àndul. Xale yaa ngi ci dëkk bi, xale yu mool ñi ngi fi, ñu xees pecc, ñu rafet, ñu ko gën a mool ñi ngi fi. Xoolal ku sa rawaan àndal, koo bëgg, ku la bëgg nga takk ko ngeen nekk. Mais kii boo ko takkee dañuy delloo ginnaaw rek, dawal loolu waaye.
Mais yow Abdou, yow est-ce que nit nga? May wax ngay wax ak man di joxoñ naa ma ay dawal lool. Et gis nga man sa mag laa, ah, te sama décision jël naa ko ba pare. Bu Yàlla wàcce sa du teel damay takk Penda, te yaag sama yaay yëpp laa yemale. Gi seen waxi liste xaar yooyu ngeen di jël, dama bëgg ngeen teg ko ne le man sama décision jël naa ko ba pare. Penda, je vais la marier par A ou par B. Te xool, dama bëgg sax nga dugg Jugal, jugal, jugal.
Man daal li ma la mën a xamal leen la.
Jugal laa la wax.
Waxi parent moom waaw la sant.
Ñàkk yar waay.
Waaw yaay, yow moom su wét nga de, yow kese fii nii di xool ak lépp.
Waaw doom, gis nga lu may def.
Ah, wéet nga daal en tout cas.
Penda ngi ci njàng mi, yaa ngi ci njàng mi.
Ah.
Maa ngi nii toog man rek wéet, waaye Yàlla baax na, soo takkee jabar rek ma noppalu incha Allah. Sama caat bu góor bi.
Amiin, léegi ma takk.
Soo takkee rek ma noppalu incha Allah.
Léegi ma takk.
Mais lan la yow, sa kanam gi tey dafa lewet de.
Non, dara, xam naa damay doog a yeewu la rek.
Déedéet doom, du dara la kay. Sa kanam gi tey, sa kanam gi am na lu may jox de. Yow soo nekkul ci lu la neex rek dama koy xam.
Ah, lu may doog a yeewu la rek yaay.
Déedéet.
Billaay na sa xel dal, lu may doog a yeewu la rek.
Am na loo may nëbbu. Wax ma lan la, lu xew. Wax ma lan la, yow yaay sama doom, lan la, lu xew?
Yaay, umpale na woon koñ bi ñun taa ñun rek nañ amee ci affaire Penda bi ak affaire Assane bi. Li ñuy gaafal fu nekk.
Gaafal?
Ñu gaafal fu nekk, même bu ñu gaafalee ñun ñëpp sax, mais suñu direct nañuy gaafal. Ndax Penda umpale man sama mag la te yow yaa ko jur. Kon xam nga ne bu ñu ko gaafalee man nañuy gaafal. Grand place yeeg marché yi foo dem moom lañuy waxtaane, ba ci sama xarit yi moom lañuy waxtaane.
Man nag day jot jot na ginnaaw de yaayu Assane nag. Ah, yaayu Assane ak may bëgg a mow. Waaye Man yaayu Assane lan la gis ci sama doom ji ba koy gaafal?
Doy na waar.
Ndax man sama doom ji jur naa ko fa ma ko war a juree. Sama doom ji déggal na ma, sama doom jaa ngi toog ci samay tànk, dégg sama digal. Kon lan la gis ci sama doom Penda mi bay gaafal Penda? Ban gaafa nekk ci Penda? Ñun ku ñu xool xool ci askan bu baax la ñu bokk.
Te yow xam nga ne man Assane lu muy génn musuma neex, musuma neex. Moom mënoon na yem ci sama cousin bi rek, ndax kooku bëgg na ko, yërëm na ko, te xam naa ne boobaa bu demee sëy foofu noonu, xam nga suñu direct la mooy lu gën quoi. Mais Assane mel ne imagine toi mu dem ci kër jàmbur ñu koy gaafal, bu amee ñu naan ay daa ñàkk ndax moom lu mu dugg ci moom ak yooyu noonu, xam nga rafetul. Keroog kat naa ko di wax ak moom, Penda wax naa ak moom, mu naan ma ay yemal fee nga war a yem.
Man Penda fu mu ne nii, Penda fu mu ne nii booba tey damaa mere.
Xale nga ak yooyu noonu.
Penda gisatul déggatul. Penda bu duggoon ci ki mu war a dugg, kon tey jii nii li lépp yaayu Assane du ko ko wax. Ndax lan? Assane dem na tey am na tuuti, bëggal na Assane mbokkam, moo tax tey mu ni diggante ñaari xale yi du fi amee. Waaye Musli moom dina ma wax moom lan la ma yabee, te bu ma fi jógee Musli moom dina ma wax moom lan lay gaafalee sama doom. Te bu soobee Yàlla lii dinaa ko lijjanti. Yow demal, bu la dara metti, su ma taalee sama añ bi ba pare, moom dina ma wax moom lan la gis ci man ba may gaafal ak Dinaa fa dem, dama fay dem, dama fay dem.
Jarul ngay dem ay kër jàmbur yi. Non, non, jarul ngay
Nijaay, maa ngi la doon xool fii si perron bi ak si salon bi, ndekete yaa ngi fii si ginnaaw.
Waaw, bi dafa tàng, maa ngi fi di féexlu.
Dama la doon tàggu rek pour dem avec bi.
Ah, avec, waaw.
Waaw, dem avec.
D'accord.
Du ma yàgg sax, ma dem léegi ñëwaat.
Waaw, ci kanam bu guddee rek.
Waaw, baax na, incha Allah. Si kanam maa ngi ñëw léegi.
Waaw, waaw. Kaay, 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 dama la soxla, dama la soxla. Dama la soxla.
Waaw, jàmm la.
Jàmm rek la, jàmm rek la. Indi seet baa ngi dem. Voilà. Assane ñëw na fi sànq, wax ma soxlaam. Te xam naa ni mu waxee rek, lu ko yitteel la, lu ko ñor la. Te xam nga njaboot léegi boo ci amee chance am ku lay tàggu ci ay mbiram balaa mu koy def, da nga koy sant Yàlla. Ndax xale yi léegi ñu si bari kenn yëfu leen, kenn mënu leen dara. Te yaakaar naa li may bëgg xam nga ko si. Maanaam wutum soxnaam boobu. Toll na ci wut soxna, gannaaw bi ko Yàlla may teraangaam mi ngi liggéey. Te boobu di wax dëgg Yàlla mi ngi dimbale ci lu mën ci dooleem. Kon nag bu amee soxna te war na ci mën a taxaw. Waxtaan nag xale boobu mu doon bëgg. Waxtaan na ci ak yow. Mais daa mel ne que yow da ko xaw gàntal. Gàntal mooy da nga ne koy dem nga ci maa mën mu seeti mbiru xale bu jigéen bi. Mu ko ni la, ah, bu ci duggee du am mucc. Maanaam daal du am ci liñ ci bëgg. Loolu nag xam nga lu doy war la. Ndax wax naa ko sax ni ko soxna boo koy wut da nga koy seet, da nga koy gis sa xaar. Moom ak këram ak waruwaay. Mel ni fas wala oto daal daamaar. Ndax yooyu dafa bëri am gaaf. Nga koy xool ba xam. Mu ne ma daal yow kooku nee naan la bu ci duggee daal ay mbiram daal day jaar foofu dellu gannaaw ba foofu. Moom nag mu jaaxle lool. Mu ñëw wax ma ko, ma ne ko sa yaay li la wax moom dëgg la. Mais nag moom aussi na xam ni jamono yi dañoo changé léegi. Ndax moom mii, yow mii maanaam mu lay bëgg, man sax daanaka loolu fekk ma ci woon. Defoon naa ay ñaan pour suñu diggante daal Yàlla mën ko yëwanal daal. Te boobu léegi alhamdulilah rabbil alamin, Maa ngi sant Yàlla bu baax, yaa ngi sant Yàlla bu Yàlla. Xool ba ci leneen luy gaaf. Waaw, loolu daal la ma waxoon naa la ko wax, ma ñëw gis la ko. C'est daal noo ko gisee ak noo ko si jàppalee. Waaw, sonn na trop na, wax dëgg Yàlla. Wax naa man lool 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 loo xam naa xam ne kii daal soxlaam la. Wax dëgg Yàlla moom mbiram daal nañ ci taxaw. Waaw, ma xam na yow loolu loo ci.
Fii de moo gën a sedd, ci bi dafa tàng, gis nga ci bi nu mu tàngee.
Fii kay moo gën a féex, ci bi daa
dafay tàng. Waaw, waxuma loo doom day li ma dégg ci mbedd bi ba yaa ngi koy dégg.
Man li ma infati ma.
Dama lay inf ndax ñoo far yow yi doom day xool day gise Penda ak Assane.
Penda ak Assane mooy couple boobu.
Waaw, ba tey couple ba léegi.
Dégg moo ñu ne la ko fi waaj a takk.
Waa gis nga yaay ji ne nank di ko takk parce que bu ko takkee affaire li saxaar, bu ko takkee kër gi day dellu ginnaaw.
Affaire li saxaar doo nga tax mu ne du ko takk.
Waaw, waxul dëgg. Isa bëgg nga yow nga am doom mu takk koo xamante ne bu ko takkee dugal ko ci kër gi, kër gi day dellu ginnaaw, kenn bëggu ko doom day.
Loolu moom bëgguma ko moom, waaye ku la wax su ko takkee kër gi du avancé.
Ah, mbir mi ak jamono bi ñu nekk, jamono bi ñu nekk waxu ya, gis nga waxu waajur day guddee àll de, mais du mu ko fanaan àll. Bu ne bu takk rek bul takk. Man damaa fan yaay ji de, bu doon man maay yaay ji tamit loolu lay waxaat.
Te yow ànd nga ci?
Waaw, du ma takk.
Man de ànduma ci.
Nga takk mu dellu ginnaaw.
ànduma ci tey, Ànduma ci suba.
Nga takk dugal ko ci kër gi, kër gi dellu ginnaaw, ngeen mel comme ni ngeen meloon te kenn xamul nu ñu mel. Gis nañu Assane ni ñu mel. Ah, est-ce que gis nañu Assane dëgg-dëgg ni ñu mel ba pare nga bëgg ne ñu continuer ko noonu? Doom day xalaatal na yow it nag.
Yow may ma, ku jigéen ki mën nañ kaa takk mu dugg kër gi avancé.
Yow waxi yow ya ba tey yow yaa ngi koy dégg, yow loolu waxi nit la yow.
Maa ngi koy déglu kay. Waxi nit la de. Li ma xalaat da ngaa xalaat ñëw eefa ma tamit damaa xalaat di la delloo.
Loolu du wax sax. Yow war ngaa xam ne xale bu jigéen bi gis ke nu mel, gis nga Penda nu mel. Penda mi koo gis xam ni jarul dara si kër, bu duggee ci kër noonu lay génnaat ci kër voilà.
Loolu yaa ko wax. Yow doomu ndey rek leel, doomu ndey xamal fooy yem.
Loo bëggatee nee ma àll karaj yaa ma gis de.
Si sa biir wax da nga ni démb ak tey. Effectivement démb ak tey bokkul, ndax jamonoy démb ju tey jii moo ko gën a pire. Nijaay, xanaa dangaa fàtte démb liñ fi dund si kër gi? Metti woon na trop, ñuy juga ka daanu man ak yow. Ba tey suñ doom toll fii si war a am, war ñoo teral. Man duma seetaan lu koy delloo ginnaaw. Lii damaa dem xool ko ñu ni ma carrément bu si duggee day dellu ginnaaw, te nijaay loolu duma ko nangu. Fi mu toll ni suñ doom dafa toll si war ñoo teral, defal boppam, teral ay waajuram. Kon nag duma seetaan loo xamante ni daf koy delloo ginnaaw. Nijaay, xalaatal bu baax, xalaatal bu baax. Am na loo xamante ni buñ la ko waxul sax nga war koo mën a xam. Su ma sañoon daal nga xalaataat si bu baax. Te man moom wax dëgg Yàlla lii moom duma ko seetaan, ndax lu ñuy delloo ginnaaw, li ñuy delloowaat démb, xalaatuma ko sama àdduna. Su ma sañoon daal nga xalaat si bu baax. Moom daal laa bëgg. Waaye moom lii moom teg ko si suuf rek. Assane doom dong la, doom dong la, ñun ñooy ay waajuram, dañ ko war a wax muy def. Waaye loo xamante ni daf koy delloo ginnaaw, ndijaay, loolu moom wax dëgg Yàlla d'accord ma si.
Waaw, li nga Jamono ji moom dafa changé.
Xalaatal bu baax.
Xam nga xale yi léegi ñoom seen bëgg-bëgg lañ xam. Na nga bàyyi xel ci loolu. Te boo ko bàyyee fii mu génn di gisante xale bi doomu jaambur ci àll bi fi kenn nekkul, ah, bu fa dara amee du sama responsable de. Loolu tam dañ ci bàyyi xel, xale yi fi ñuy wéeti doo ko fekkee. Dégg naa sa kàddu nag, daan ci waxtaanaat incha allahu taala.
Waaw, baax na, dinañ si waxtaan. Waaye man tamit li ma la wax, bàyyi si xel bu baax. Ndax man jaral na ma lu nekk.
Waaye na nga gëm Yàlla nag, parce que léegi li yàq xel dafa bëri. Na nga gëm Yàlla bu baax a baax. Nee naa la sànq ni la fii bi mu lay bëgg, bu ma la waxoon kon wax na ma ci ay sikk, kon te du la takk du la neex. Mais kii joxe na kàddoom ba pare, bay waajam dañuy déglu. Boo tëbee fee nag naan ko léegi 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 lii da la yàq xelam. Bu ci génn nag suñu gàcce nag ëllëg. Weddu ma li nga wax nag, nee naa ko sànq ni nga sa yaay nu mu gisee mbiru xale bu jigéen bi, ñàkkul ñoom tamit noonu lañu gis gëstoo say mbir yow Assane. Ku ci nekk yaa ngi seet la arrangé nga defal ko sa doom. Comme da nga nekk ci yoon nag, maa ngi la bàyyi nga dem.
Waaw, baax na, bu ma ñëwee dañ si waxtaan nag. Waaye moom li ñu galéré fii yëpp moom, daray àdduna du ma ko yàq.
Waaw waaw, ma ne. Waaw. Si ceeb bi moom jënd fu mu jógee?
Ah, jën yi de marché bu mag bi laa ko jëndee.
Ah, man de foo nag la jógee.
Déedéet, marché bu mag fan yi sa jën amul, Mbuur daal lañ ko wutee defe naa. Waa ki may sama client bi nee na waa nee na Mbuur la wutee jën yi.
Ah, Yàlla baax na waaw.
Xanaa ceeb bi dafa neex.
Wuu Marita bi kay gëj naa ko lekk.
Ah, macha Allah.
Xam naa boo jógee moom. Dinaa woo waa Ndar envoyé may jën.
Waaw, baax na.
Jërëjëf.
Maa ngi dem léegi te ñëw.
Mais qu'est-ce qu'il y a? Man dama tiit sax bu ma gisee sa appel.
Waaw, war nga maa wax qu'est-ce qu'il y a yow?
Ah, ci naka?
Assane, yow lan la?
Mais dafa ndànk, la moo xew? Pourquoi nga accueillir ma de cette façon là?
Duggal ci biir kër gi nga xool li la sama yaay di wax, yow di nga ko dégg. Assane, bu amee lan lu xew danga ma koy wax man. Boo amee ko war a waxal man nga war a waxal. Li may dégg ci mbedd mi, sama yaay di ma woo, sama rakk yi di ma woo, ku nekk di wax, yow lan la yow Assane, lan nga ma bëggal? Assane, défier naa ñëpp, sama yaay, sama rakk, sama mag, ñëpp ndax yow. Ah, wax ji may dégg yëpp mënuma kaa gëm, damaa gumba tëxlu.
Lépp rek ndax yow. Ah, yow bu amee lu am sama diggante ak yow, yow yaay ki nga xam ne yow yaa ma ko war a wax, mais mënoo bàyyi keneen ak keneen ñëw di wax à chaque fois. Xam nga lu ma bëgg, soo amee loo may wax nga wax ma ko, dégg nga? Lool man loolu laa bëgg. Te bu fekkee da nga am loo war a wax nga wax ma ko. Taxawaay ci mbedd bi mënuma ko, ku nekk dama fi romb di ma xamal.
Penda, pourquoi nga may accueillir de cette manière?
Accueilliruma la ci biir, fii laa lay
Mais la moindre des choses, balaa nga may wax quoi que ce soit, nga dalal ma sax au minimum.
Dalalu ma la. Bañ daan séq jàmm dama la daan dalal, mais du ma dégg sa yaay di wax ci man loo xam ne man mënuma ko sax comprendre. Am na yoo xam ne nit du ko yëkkat sax di ko teg ci deru nit. Loolu pour lan? Te yow lépp nga yëg ko keroog ba ñuy ànd dem resto, lu tax waxoo ma ko, Assane?
Mais
Quand je t'ai vu, j'ai remarqué que ni yow mii tu n'allais pas bien. Dama ni la carrément qu'est-ce qu'il y a, faale woo ma. Loo ma wax du dara, ndekete yow yaa ngi am loo xam ne yow yaa ngi ma koy nëbb. Assane, sa jikko neexuma.
Non, déglu ma, d'accord, la fois passée je ne me sentais pas à l'aise et am na loo xamante ni si bot nit ñi ñu ngi koy wax, mais la moindre des choses nga ñëw laaj ma.
Ba ma la laajee keroog loo ma wax? Xanaa laajati.
Mais c'était pas le moment la fois passée boobu mën ma woon a waxee ci côté contexte boobu noonu, parce que ñu ngi gisante man ak yow, et suñu gisantee au minimum war naa comporter wu d'une manière xam nga bu xaw a joyeuse sax man ak yow.
Xam nga lan la, Assane? Joyeuse te nga am loo xam ne yow yaa ngi ma ko jàppal, sa yaay dama ko waxal.
Non, du question de jàppal, du question de jàppal, bul imaginer foofu, bu question de jàppal. Gis nga man ak yow am na loo xamante ni dund nañ ko te li ñu passé moo gën a metti fop. Yaa ngi fi li may tegal te am na loo xamante warul ñëw nga bëgg ko yàq ni d'une manière aussi bref.
Dama ne aussi bref ak lépp, sa yaay mooy ki nga xam ne moo ko yàq. Sa yaay dégg naa dafa li sa xaar noonu ba toog, li sa xaar na moom ba toog. Waa baax na.
S'il te plaît.
Xam nga lan la wax ji sax mënu ma ko.
Non, déglu.
Bul ma woo, bul ma message, bul ma sax ci bàyyi sama loxo.
Penda, bul wax
Penda, lan la Penda? Penda mënoo dimbali nit ñi xanaa? Kon bi ku nekk di dégg sa baat yaa ko Assane, xanaa yéen a moom nit ñi.
Cheikh, damaa sonn.
Amul damaa sonn.
Yamal place rek, li ma waroon dégg dégg naa ko si mbedd bi. Cheikh, may ma sama jàmm.
Yow même boo yërëmul sa bopp nga yërëm ñun ñii nga yërëm ñu.
Fi mu toll nii man maa sonn man.
Ah, demal yow, yaakaar naa dañ laa liggéey de, demal rek.
Tey booy gain ma am gan nu war nga dox noonu saa yi nu mu fa demee gain?
Bàyyi tooñ, bàyyi tooñ, bàyyi tooñ.
Depuis kañ laa la gëj a gis gain?
Waay waaw, tu as Ah wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Nga raar nii. Non booy, bàyyi nga mun nag.
Non, bu wax loolu booy, xam nga rek ñàkk jot, en plus job bi surtout.
Lu war a seet bi xanaa sax nga woo ma gain booy ñëw fii gain ma def yu seet.
Non, dama rëcc, dama rëcc, dama rëcc, xam nga rek am na dama toog ma ni non, comme defuma dara. Xam nga ñëw seet sama copain, xam nga ñu échange tuuti quoi, comme déggoon naa la ko. Et depuis loolu mënu ma woon jaar, man naa jaar rek ñu échange cause comme nam naa la am.
Naan nga quoi, yow boo ko gars yi quoi. Xam nga ku la gëj a gis gëj a reetaan.
Mais was naka mu?
Non, nice nii rek.
Yaa si jàmm?
Man nekk ci machine seetaan film rek laa fi nekk.
Non la non la.
Xam nga rek Job bi moom demeewul noonu temps yi.
Nante nga, nante nga, nante nga, nante nga. Non, temps bi moom mel noonu, temps bi sept ans yi da ngay def ba tas quoi. Mais bon, sant Yàlla rek, sant Yàlla quoi.
Loolu baax na kon.
Sant Yàlla. Merci, yaa si jàmm?
Waaw, sant nii rek.
Waaw, Yàlla sant yàgg.
Naka tey nag?
Ah, ça va, ça va, ñu ngi sant bu wér. Ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah. Yaa ngi relax quoi.
Yow yaa ngi ci dara de, forme yi dugg na de.
Bàyyi tooñ, bàyyi tooñ, bàyyi.
Mais an sama kii bi, ndaama bi, nu mu fa demee noonu?
Penda mi ngi fi.
Ah, mi ngi ci jàmm.
Mi ngi ci jàmm, alhamdulilah, bien, mi ngi ci jàmm. Mi ngi ci jàmm, mi ngi ci jàmm. D'ailleurs sax bëggoon naa fi jaar pour ñu cause, xam nga, à propos d'elle quoi. Si boy, ce temps ci boy mooy loolu.
Baaru farata bi la ñuy waaj.
Ouais, mais xam nga rek. Ce temps ci moom, bon, certes bëgg naa def farata, mais gàlle. Mère moo may indil du n'importe quoi ces temps-ci. Dama ñëw cause ak moom ne ko yaay, dama bëggoon def farata sama diggante ak Penda. Tu vois, mu ne ma ay affaire de listixaar la may dugal. Naa ma seeni rab àndul genre. Et man je ne comprends pas quoi.
Non, maa ngi day plané gars yi.
Xam nga waaw.
Yooyu la bëgg a tib sa bopp bi nii gars yi.
Billaay man kay boy.
Ah. Mais xam nga ak nu mu mënti demee nag, ah. Mère bi waajur la quoi.
Effectivement loolu.
Dañ ko jox cëru waajur. Xam nga fi mu toll nii moom nen la.
Waaw oui.
Yaa ngi comprendre.
Non, lu leer.
Fi mu toll nii leen rek laa lay digal. Dañ jéem a négocier mu mère bi.
T'inquiète.
Jéem ko am.
Non, t'en fais pas.
Xam nga Naxtaan ko rek parce que fi mu toll nii moom, ñoom ñoo mën a wax waaw sëy bi am.
t'en fais pas. Loolu
Ñoom ne déet, ñu indi ay difficulté, ah, nekk ci ay problème daw ak daanu xam nga loolu lépp mën naa ñàkk.
Non, lu leer, lu leer, lu leer, lu leer.
Ak nu mu mënti demee, yow sama booy bu kuul nga, xam nga yàgg nañoo ànd. Dañ teg affaire bi ci yoon, ñu gérer ko.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ana Musli?
Maa ngi nii.
Na nga def? Waaw.
Na nga def?
Yow de laa soxla woon.
Ak si biir.
Jaru ko, jaru ko, fii baax na.
Doo si biir.
Déedéet, fii baax na.
Ok, bismillah.
Waaw Musli, man de dafa am lu may dégg.
Man de dama dégg ñu ne yow yaay war di gaafal sama doom ji jigéen ji, sama benn bu jigéen bi, te wax ji doon lu ma metti, te defe naa ne nettali moom wax ci làmmiñu boroom la daakee. Man la doon laaj yow ba xam yow loolu sa wax la wala waxu nit ñi la.
Sira, man li ma wax daw ma si, li ma wax daw ma si, ndax sama doom bi benn doom bu góor rek laa am, mu toll fii mu toll war a jariñ boppam jariñu du toll fii mu toll nag may xool di ko gis lu ko yàqal. Damaa dem li saxaar ko ñu ni ma sëy bi bu amee li mu amoon yépp da koy ñàkk.
Allo, waaw soxna si, waaw seet naa ko, mais lu ma si gis mooy sa doom maanaam diggante bi mënu am, ndax ku góor gi rawanam xal la te ku jigéen ki ndox la, te ndox bu fekkee xal bi, xal bi day fay, donc ñoom ñaar seen diggante du mën a nekk.
Wax dëgg Yàlla nag.
Waaye man sama doom taxawaaluwul. Sama doom dama koo yar fa mu war a yaree ba sa doom gis ko bëgg ko. Sama doom dama koo yar fi ma ko war a yaree ba sa doom gis ko bëgg ko. Kon nag yow waroon ngaa xool bu baax li ngay def, nga xam ne yow am bi sa doom am xëyoo gontu woo gontu am ko.
Damaa sonn si kër baayam.
Boo sondee it gënoo maa sonn. Te dinaa la xamal nag.
Du ma xool, du ma gis nag lu ma koy yàqal.
Déglu ma may wax ak yow. Man maa la loo, maa la large, maa la sut, maa la ëpp. Dama lay dóor Dama lay dóor ba ngay bëgg a dee.
sama kër di ma dóor.
Sama doom bi ngay gaafal boo ko baw.
Sa doom ma ni la xool. Sa doom bu bawee sama doom moo may gënal Waaw, ba Pire sax baadoola mooy xam boroomu baadoola am.
fuuf. Est-ce que xam nga yow baadoola nga? yow pire baadoola mooy yow.
Waaw, mais
baadoola mooy xam boroomu baadoola ma ni la baadoola mooy xam boroomu moom mi moo ñàkk jom.
rek
May ma sama jàmm.
Moo ñàkk jom. Bu amoon jom dina dégg li ma ko wax. Ma ni la bu amoon jom dina dégg li ma ko wax.
Jël naa sama décision léegi, jeex na.